Yàq sa oto wala yu demee noonu, dëkk bi nekk ci ay guuta, est-ce que mën nañoo xaar ñu génn ci lii lu dul yàgg?
Nga Chérif, boo gisee nit ñi lu ci gën bëri, mystique mu ngi ci réew mi. Mais boo gisee tey am na ku doon souligner keroog ne plage, waa ji doon wax affaire kii incarcération Ousmane Sonko bi. Daanaka dafay dox lu bëri ci affaire prisonnier. Dañu gis ay ñoo xam ne ay autorité lañ, ñu ngi ci plage bi di rey ay nag yoo xam ne bokkuñu melo. Far mu dem di uti contrôle. Boo leen duggee ci face YouTube bi di ngeen ko gis, far gis ci géej gi di refoulé ndawal li. Parce que loolu daanaka sunu mbokk lébu yi ñoo ko daan def. Di dem si géej gi di tuur leneen lu ñu jël def ci géej gi, leneen ñu jël saraxe. Loolu ñun ñoo ko doon baaxoo di def, di jël ay ndabi laax, di jël yeneen ak yeneen di ko tuurale géej gi. Parce que am na ci yoo xam ne tam nañu xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek dañ ko daan def Ndakaaru. Bi président Ablaye Wade toogee, da daan jox lébu yi lépp li nga xam ne dafa war ci côté sarax. Parce que fii Ndakaaru dafa am borom. Ñuy génnee sarax ci tefes gi di ko di tuur, daf tuur yu mag tubaarkàlla. Li may wax, ñi yor pencum Ndakaar bi xam na liñ may wax. Waaye dafa mel ni loolu defatuñ ko muy farata, parce que am na ci loo xam ne ci réew biir Dakar, ñun fi lañ juddoo Ndakaaru, du ñu dugguñu fenn pour accès Dakar. Fi la ñuy juddoo, yaroo fi, màggee fi, ñu sang nag ci géeju Soumbédioune gi. Moo tax ku ñuy tëkku rek da ngaa xamul fan la nu bokk ak fu nu jóge. Waaw, ragal naa ni nag ki paas ñëw bu ñëwee di tëkku juddoo Ndakaaru daa xamul fan lay teg tànkam. Ndax ñun ay doomu lébu piir lañu, ay doomu mool lañu. Moo tax kenn kuy taxaw rek di am looy tëkku, lu ñuy def ak lu ñuy wax lu ñu xam la. Chérif, dafa dem ba genn wàll nit ñi li fas seen yaram mooy tiitaange nekk na ci, waaye tam mystique nekk na ci. La ca des it mooy nit ñi dañoo xamul fitna. Am na ñoo xam ne juddu nañ ba tol nii, fitna bi mësuñ ko dund. Am na xale yoo xam ne tey am na 20 at. Ba ñuy dund nii at yi, mën nañu wax ne 2021 tàmbalik léegi la ñu commencé gis fitna bi. Parce que mën nañu wax ne 2000 ba léegi fitna bi mu ngi fiy doog a am. À part bi ñuy def 23 juin bi. Ci kii bi.
Ci jamonoy Abdoulaye Wade.
Ci jamonoy Ablaye Wade. Xale yi ñu ngi doog gis fitna bu toll nii. Xale yi tam ñeme nañ ñeme boo xam ne dafa mel ni xale yi dañoo ragalul dee, parce que xale yi boo déggee ñuy wax waxi dee, yow ci sa bopp da ngay yéemu, Chérif, est-ce que jaaxal la? Parce que ngay gis seen morom dee, nga gis ñu jàpp ko jagat jege ko naan di wàcc na liggéey. Yaa ngi dégg? Di utiliser ay termes ku dee sa yaay juraat. Xale yi dañoo ñeme dee ba nga xamante ni tey bu njëkk ba man dama jaaxle, parce que góor li naan góor du tuuti. Parce que ma ko daan gis ay xale fi ma dëkkoon, xale yi da ngay gis ñu teg néew, xale yi ndaw 5 ans dañuy taxaw teg néew di jullee, xale yi daw jullee ba pare continuer dem di football.
Frontalier bu Tanaff.
Mu nekk lu ñu yéem, lu ñu jaaxal, loo xam ne léegi nit ñi, xale yi dañoo judd judduwaale ak fit ak ñàkk ragal. Moo tax lépp luñ ciy def sax duñ ci xaar seen wajur wala duñ ko ciy laaj. Kanta kilifa diine itam am nañ yaakaar, am njort gu rafet ni bu dara xëyee fii te ñu dugal ko seen nopp, parce que lu ci gën bëri itam dañ leen koy umpale. Parce que comme ñun ni ñuy ne toppee àddina, topp réseaux sociaux yi di ko xool di ci xam, ñoom luñ leen waxul xamuñu ko. Mën nañu toog seen bërëb boo xam ne du ñu génn, du ñu xam. Donc liñ leen di informer la ñuy xam, luñ leen informer duñ ko xam. Sénégal mën na tàkk ba jeex te duñ ko yëg. Kon am na ci loo xam ne bu dee am na ñoo xam ne jege na leen pour ñu mën a xam, ñu mën a wax, mën a waxtaane réew, parce que léegi Chérif, réew mi dafa laaj waxtaane de. Parce que nee naa la lépp Ci waxtaane lay mujjee, wax naa la ko.
Loolu yàggoon nga wax li mu yàgg yàgg ci waxtaan lay mujjee.
Te waxtaan nag moo gën li ñuy def nii. Parce que Sénégal lépp lu ñu fi ñàkk rek ay doomu sénégalais ko moom.
Tout à fait.
Dëgg.
Tout effectivement.
Waaw, nit nag lu dul jàmm jàmm moo ko gën. Yàgg naa ko wax, dañuy xeeb fet fet safara mu lakk daay. Nit du woote fitna, nit du woote musiba, nit du woote loo xam ne xëy na gënul, te benn sénégalais bëggul woon Sénégal dugg ci guuta gi, Chérif. Nañu waxante dëgg, ku ci nekk bëggoon nga am sa jàmm, sa ndox mu sedd, lekk sa ceebu jën, tëdd nelaw. Mais tey ñëpp a nekk ci fitna, ku dem, ku xeex ak ku xeexul yaa ngi ci fitna. Ñi nekk ci fitnay xeex ñi ngi ci fitnay xeex, waaye ñi ci kër gi ñi ngi ci fitna yi xol, parce que fépp fu nu toog seen doom dem na, wala seen rakk wala seen mag, ku ci nekk yaa ngi toog ci fitna, nekkoo ci jàmm. Chérif, nañu waxante dëgg.
Mais est-ce que
Ku ci sa doom nekkul tam am nga ci sa dëkkandoo bu dem xeexi, Wala mu nga ca fitna yoo xam ne wala mu ngi ci kaso bi. Kon Sénégal kenn nekkul ci jàmm, Chérif. Ku ne maa ngi ci jàmm rek doo nit.
Ak dëkk bi fi mu toll économiquement sax, bu ñu xëyul liggéey mënuñu dem, donc day gàllankoor dëkk bi.
Économiquement, Chérif, comme li nga wax. Waaw, mais économiquement dafa taxaw.
Dafa taxaw effectivement.
Ñun sénégalais ñun ñoo koy subir, mais économiquement dëkk bi dafa taxaw, Chérif. Te loolu baaxul ci dëkk, day delloo dëkk ginnaaw. Am na ci loo xam ne lu dul jàmm, jàmmoo ko gën. Bu ñu mënee résoudre problème bii, bàyyi ñëpp bokk Sénégal am jàmm moo gën. Tëyee kasoog jàppaateeg tëjaateeg amul benn njëriñ. Ñëpp yàgg yàgg ci biti la ñuy mujjee, mënuñ tëj nit ñi éternellement. Nañu bàyyi nit ñi ñu génn, ñëpp mën a am jàmm, xeex bi jeex, ñu toog waxtaane ko, pelloo Sénégal jëm kanam. Ku ne dem ci sa soxla, ñu war a dem dem, ñu war a toog toog. Ñi mën nag ci wàllu jongante ñu jongante. Sénégal na ñooy lii nag foogoon naan, Chérif, lu ma bett la ci Sénégal. Yaakaaruma ne élection présidentielle dina mën a ñëw, parce que man mosuma ko dund. Mosuñu dund fitna suñu dëkk comme tey benn candidat fa war a taxaw, dafa war a taxaw, war a dem élection, ñu xañ ko élection boobu. Man mosuma gis sama dund. Parce que au fait ñun Sénégal xamuñu fitna, xamuñu ay gàllankoor, tëj beeg tëj bi xamuñu ko. Ñun Sénégal ci jàmm rek la ñu wëy. Bu ñu déggaan xeex ci yeneen réew yi lañ koy dégg, ay Nigéria, ay feneen ak feneen, ña ngay attentat, ña ngay coup d'état. Ñun ci dëkk yooyu lañ ko doon déggee. Mais lii nii, xeex bu tar bii, ñun sénégalais xamuñ ko. Te Yàlla nañu Yàlla jàmmal.
Amiin yaa rabbi.
Ñaan rek nañu Yàlla may ñu jàmm. Parce que lii nii buñ ko bàyyee fa mu yegg du fa baax, fa mu nar a egg baaxu fa te du fa baax. Te lii fi lii fa mu jëm baaxul. Kon nañ ci teel a teg ay matuwaay, ñi ci war a wax wax ci. Sëñ Muntaxa ñu ngi koy ñaan Mbàkke mi nga xam ne mu sell mi, fa mu tegoon tànkam ci 2021, def ci alalam, def ci dooleem, xeexee ko xolam, teg ci ay kàddoom ba lépp fay, Yàlla na ci dugal loxoom. Parce que nekkul ni tey Ousmane Sonko moom nekkul ci fitna, parce que fa mu nekk ak comme nañ ko waxee, ay nit ñoo fa nekk. Te ñooñu ay doomi aadama lañ ne moom da di kaso nattu la rek. Du doon loo xam ne mbon moo fay dugal ni. Am na ñu def lu ne jomm jommooral te ñu ngi ci biti dox. Ñi ngi jël alalu jàmbur, ñi ngi ray ay nit, ñi ngi def naka su dul noonu, te ñu ne jomm ci biti. Gor yi nag ñi ngi ci biir kaso bi tëdd, te Yàlla na Yàlla def lépp di dal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mi nga xam ne moo mën te moom mooy borom kun fayakun, Yàlla na def lépp di dal, mu mujj ci waxtaan, Sénégal jëm kanam, ku ne dem ci élection, ñu bañ a gàllankoor kenn.
Yaay booy, ñu tënkee fi nga xamante ni mooy li nga war a dénk askan wi, ndax fi mu toll nii nit ñi jaaxle nañ. Yow defe naa ni sa téléphone du noppalu saa su ne, ñu ngi lay woo itam di bëgg nga dalal seen xel yi, macha Allah.
Waaw, fan yi moom xaw naa sonn trop. Parce que ñun ci jàmm la ñuy dox, Chérif.
Voilà.
Te lépp loo xam ne dana indi sunu réew jàmm, dana indi sunu doomu réew jàmm, ak ku mënta doon. Bu ndogal sunu borom bi dalee ci sa kaw rek, dañuy taxaw pour yow, dañuy takku ba dëgër, taxaw ci sa kaw comme keneen koo xamante ni ku dul Ousmane Sonko. Ñun noonu la ñuy taxawee. Parce que tey président Macky Sall ba mu taxawee fii takku ba dëgër, sénégalais yi dañu ànd takku ànd ak moom. Kon tey bu président Sonko taxawee nekk ci jafe-jafe, nañu takku tamit ànd ak moom, taxawu ko, jàppale ko. Sénégal mooy loolu. Sénégal moom mooy bokk benn bopp, bañ koo xar mu doon ñaar. Moom mooy tamit téye gaal gi, bañ koo xar mu doon ñaar. Te Yàlla ñu Yàlla musal ci képp koo xam ne sa xol dafa nekk ci guuta wala ngay xalaat Sénégal dem ci guuta. Yàlla suñu borom teg ci yow loxo, parce que Sénégal jàmm lañ fi bëgg.
Amiin.
Dama bëgg lépp loo xam ne ñu bëgg réew mi am jàmm, koo ci mën na nga génnee, ku mën a wàcceelu ñetti kaamil, ñetti kaamil boo xam ne ñetti nit a koy wàccee.
Ñetti kaamil.
Ñetti kaamil la ñuy wàccee.
D'accord.
Ñetti kaamil bu ñetti nit di wàccee la. Ñetti nit ñooy wàccee kaamil. Ku ne da ngay wàccee benn kaamil, waaye ku nekk tam da ngaa téye 7 mètre percal yoo xam ne danga ko saraxe. Ñetti nit, trois personnes, trois kaamil chacun, benn kaamil ngay wàccee. Bu dee ci ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu mëne ko. Kaamil bi du juróom benn nit, du juróom, du ñeent. Ñetti kaamil bu nekk ñetti nit a koy wàccee. Trois personnes, ku nekk benn kaamil ngay wàccee. Bu ñu paree, ku nekk na nga saraxe 7 mètre percal, parce que nag Chérif, l'heure est grave. Am na sarax yoo xam ne jotoon naa am yu ma koy yóbbante, mais sama yóbbante eggul. Parce que balaa guuta bi di ñëw, yow sa bopp, man sama jege ñaale nga, damay waxtaan ak yow te waxoon naa la loolu. Kon bépp sénégalais bu mënee tey ñi nekk ci daara, ku ci nekk na nga nañu tànn par ñetti ñetti nit, ku ci nekk na nga wàccee ñetti kaamil, ku ci nekk boo paree nga wut 7 mètre percal nga sarax.
Est-ce que yaa ngi dégg? Comprendre nga li ma wax?
Waaw.
Chaque personne yaay wàccee benn kaamil. Boo paree nga jël 7 mètre percal nga saraxe ko.
D'accord. Nga saraxe ko. Koo ko jox baax na.
Par groupe de trois personnes la. Trois personnes yu nekk dañuy wàccee ñetti kaamil ñoom seen bopp. Ñu jël 7 mètre percal ñu saraxe ko. Ñu wut gerte, wut xorom, saraxe ko, boole ko 10 kilo ak 7 dugub. Ku ko ci mën na nga ko génnee, na nga ko saraxe. Bu ko defee réew mi mën a am jàmm, ñu toog waxtaan. Buñ ko defee incha allah du yàgg, fii ak am semaine léegi ñu am solution bu neexee Yàlla ci kàttanu suñu borom.
D'accord, mais tawat gi nga xamante ne ñu ngi koy, parce que la léegi du mu ngi may yónnee naan ma Ousmane Sonko en urgence, tawat googu itam mën nañu am yaakaar ni saafara.
Waa tawat boobu moo gën a tax loolu moo tax ma ne nañu génnee gerte gi.
D'accord.
Ñu génnee xorom bi, parce que lépp rek ci ay wor la taxaw, parce que Sénégal waruñu seetaan mu dem ci kaw. Sénégal waruñu teg seetaan tam mu nekk ci guuta ak fitna gu dul jeex. Te du ñu ni neen bu ñu nekkee te kenn waxul, kenn intervenirul. Kon Sénégal dina egg foo xam ne du xam nga toujours Chérif dama laa daan wax naan nañu moytu xeeb fet fet safara mu lakk daay.
Effectivement.
Chaque jour dama la ko daan wax loolu.
Waaw, loolu moom chaque jour da nga koy wax, waaw. Loolu yàgg na, waaw.
Sama kàddu bu wér la. Am na yoo xam ne ñu mën a wax ci kaw Chérif, am na yoo xam ne mënuñ koo wax. Da di rek dañuy dittal jaam Yàlla yi sarax, bu ko defee musiba bi nga xam ne mu ngi taxaw ñëpp mën cee mucc. Parce que gis nga kuy woote musiba wala ngay woote fitna, bu fitna ba ñëwee dina am ñu ca dem de, waaye yow doo ca mucc, yow mi koy wax. Wala nga di ko yéene nit ñi, yow ci sa bopp doo ko mucc. Parce que ay temps dañ doon séntu ay inondation, ay Caaroy, ay Yëmbal, ay yu kenn xamul, mais ay temps Chérif fan moo doon inondé?
Ouais.
Ay Sacré-Cœur, ay Almadi, lu nit mësul xalaat ci dundam, te foofu Yàlla mëne na leen gan, Yàlla may na leen doole.
Ay Almadi.
Kon ñoom ñaan Sénégal tey jàmm ji law fii, nañu ñaan Sénégal dellu si ci jàmm. Képp koo xam ne doonoon nga prisonnier ñu bàyyi la ci jàmm. Sarax itam su ma ko defee loolu kese laa ci yóotu, loolu rek laa ci bëgg. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci kaso bi ñu bàyyi la, réew mi dellu ci jàmm, ñu dellu suñuy élection nekk ci jàmm. Te Yàlla nag def na leen Chérif, képp koo xam ne dangaa taxaw am yéene bu bon sa xol, li tubaab naan karma, sa karma dina dellu sa kaw, da ngay dóor bal bi waaye day dellu sa kaw. Moo tax nañu yéenante jàmm, nañu xalaat jàmm, nañuy wax jàmm. Parce que lépp loo xam ne dañ ciy bëgg profiter, looy profiter rek na fekk jàmm nga ca. Na la fekk tam ci jàmm, ngay lekk ba suur di naan ba màndi, mu lay fekk ci jàmm. Waaye lépp loo taxawal di ko yéene doomu aadama, wala nga koy xalaat sa réew, wala ngay woote muy fitna gi nga Chérif, am na ci loo xam ne Sénégal dama la koy wax tey nga xam ko. Am na ñoo xam ne bu doon seen sago coow lii du jeex, parce que coow lii daf leen di dundal.
Dafa am seen intérêt bi la ci suuf.
Waa intérêt boo xam ne dafa nekk ci kaw coow li, moo tax ñaanu Yàlla coow lu jeex. Bu doon seen sago Ousmane Sonko ñu ngi koy xëcc, ñii di xëcc tànk, ñii di xëcc loxo, ñii di xëcc bopp. Ndax loolu commercial la ci ñoom, bu doon seen sago du jeex ilaa yow mi dini. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci xalaat bu ñaaw boobu ak bëgg-bëgg bu ñaaw boobu ak kum mënta doon Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na la Yàlla jàmmal.
Amiin.
Ñii dóor suñuy doom, suñuy frère lañu, suñuy jëkkër lañu, suñuy mag lañu, suñuy rakk lañu, suñuy njaboot lañu. Kon Yàlla nañu Yàlla jàmmal. Tey force de sécurité et de défense yi dañoo nekk ci ay ordre.
Amiin yaa rabbi.
Te Sénégal li ku nekk xam na nu muy doxee. Liñ ci gàttal daal Chérif, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci barki yonent bi, ci barki Cheikh Chérif.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla taxaw, li may ñaan sama xol laa ko tibbe. Te Yàlla nañu Yàlla dindil fitna bi nga xam ne nekk na ci Sénégal ba Yàlla def ñu toog waxtaanee ko mu jeex ci jàmm. Parce que ñiy jël lii def ko fond de commerce, bëgguñu mu jeex, wala ñu ngi làqatu ci ginnaaw lu tilim, wala ñu jël alalu réew mi tëdd ci.
Amiin yaa rabbi.
Sénégal ci loolu la ñu waroon nekk. Focus ci côté seet nañuy xool ba Sénégal jëm kanam, defaraat suñuy réew, dund ci suñuy ressources, doomu sénégalais ñibbisi. Man de sama bëgg-bëgg ak bépp sénégalais loolu mooy seen bëgg-bëgg. Yàlla nañu Yàlla defal lool ci barki yenant bi, ci barki laa ilaha illallah.
Amiin yaa rabbi.
Man sama bëgg-bëgg lool la, sama ñaan lool la, te Yàlla ñu Yàlla musal ci fitna ak tàkk-tàkk.
Amiin. Amiin yaa rabbi yaay booy. Alors lan ngay tàggatoo ak jaaro bi ak numéro téléphone bi?
Leneen li ci des tam, ñi nga xam ne dañu soxla sangat, dañu soxla saxaar, buñ ma soxlaa ci 77 376 31 52, nañ ma woo ci sama numéro. Ci côté jaaro bi, ñi ko soxla ci seen côté liggéey, soxla sangat ci sunguf, ci xam-xam bu ñuul, ci wàllu Alxuraan, nañ ma woo. Incha allah rabbi dinañ am lu bari loo xam ne ñu ngi koy jëflante nit ñi ci suuf en dehors plateau bi. Parce que plateau bi toog waxtaane pelloo sunu réew la bëgg sunu réew jàmm delsi. Te nañ ko ñaan képp sénégalais ku ñaan rek, boo xëyatee na nga ñaan Yàlla Sénégal jàmm xew fi. Boo xëyee boo mënee génne sa ñetti ndabu laax, génne ko te ñaan Sénégal delsi jàmm.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Lépp loo xam ne lu doomu sénégalais ñaan te du jàmm rek, bu musiba ba ñëwee kenn du la ci ëppale. Kon Yàlla na Sénégal dal ci jàmm Te Yàlla nañu xëy rek muy làmp yu tàkk, lépp di leer te lépp di jàmm.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Te Yàlla na ko suñu borom def ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Képp ma soxla rek, jaaro bi ku ci bëgg danga may woo ci 77 376 31 52.
Jaaro bi ku ci bëgg itam.
Ci wàllu da nga toog toogaay kilifteef, wala dañ lay xeex ci place, wala da nga bëgg mbirum sëy mu tële, wala say mbir dafa tagga témbe ci côté relation sentimentale, ci côté mbëggeel, ci côté da nga bëgg këyit, da nga bëgg a tukki, lu ci mënta nekk rek, incha Allah rabbi boo ñu wooyee dinañ la leeralal say mbir. Bu dee ci loo war a jublu mu lëndëm la tam, dinañ ne la bu ci dugg. Parce que ñun lépp lu ñuy wax, Chérif, bu jaree ñu wax ko ci kaw dañ koy wax. Bu dee tam lu safaanu la, du ñu wax loo xamante dafa safaanu pour di bañ a indil kenn benn jafe-jafe ba wala gàllankooru xel wala gàllankoor, parce que nit ñi dañu faible. Am na ñoo xam ne seen biir xol mënuñu supporter métti métti wala gis gis xol. Kon am na ci loo xam ne sénégalais ñuy ñaanal ñëpp Yàlla may leen xolu muñ ak Yàlla may ñu dal, delloo sunu réew ci jàmm, te li xew yeneen réew te Yàlla bu mu fa agsi, parce que lépp lu ñuy woo rek muy coow ak fitna ak rayante, Yàlla bu mu agsi Sénégal, parce que réewum Serigne Touba, réewum Alaaji Maalik, réewum Baye Laay ak réewum Boukounta, réewum Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Yàlla na Yàlla wàccee seen barke ci Sénégal ba lépp loo xam ne muy guutal, Yàlla na ci Yàlla musal ci seen barke, te Yàlla nañu Yàlla teg loxo. Yàlla moo ñu teg nattu Sénégal, ñu toll ci at yoo xamante ni ci 3 at ñu nekk ci gàllankoor ak ndok-ndok. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu loolu. Li may wax dama ko tibb sama xol, sagam am naa cër tuut suñu borom, am naa loo xam ne maa ngi koy def di ko jëmale sama bopp, sama diggante sama borom. Dama koy ñaan ñëpp ñu ñaan ko, te Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin. Amiin.
Di la ñaanal Chérif jàmm ak tawféex ak taysiir, di ko ñaanal tam xale yi nekk ci régie bi.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaay booy, ñu bokk lépp.
Di ñaan tam Feeling Dakar mu jëm ci kanam, di ñaan tam ñi fiy woote ñu abonné si jàmm tamit.
Amiin yaay booy.
Dañuy bëgg rek ñi fiy woote comme Chérif li xew sànq, nañuy wodd seeni wax te bañ a topp seen xol.